Mbokki Académie Asrar, yéen ñi sopp chaîne bi, bu leen fàtte di ci abonné, bu leen fàtte wit ci bës lu bu loxo bi pour wane seen cofeel ci chaîne bi. Bu leen fàtte di ko partager, waaw, de leen aussi di ko commenter.
Nuyu nañ leen, ziare leen, ndokkeel leen ci gàmm gu tedd gi ñu jóge, di ñaan Yàlla ni ma ko waxe sànq, lépp luñ fa jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ko nangoo, Yàlla na ko def yiw, bu ko defee yiw, Yàlla na ko sotti ci réew mi, dolli fi jàmm ak sutura xéewal. Ñu ñëw tey ci benn saar bu yéeme, ñu tuddee ko suratul qadri. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Ñu ne lenn lenn ci ay secrem, waaye waxuñu secrem dëgg, waaye bokk na lenn ci ay secrem, te tamit bokk na aussi ci xaqiqatu sirru yi. Ndax suratul qadri boo koy xool, boo koy wàññi, day nekk 30 baat, mu tolloog 30 jukki alxuraan. Waaw, mook 30 jukki alxuraan ñoo tolloo. Boo jëlee xuruf yi, day nekk 114 xuruf, mu tomb ak saar yi nekk ci alxuraan. Boo jëlee ala Muhammadu Jibrilu 403, boo ko multiplier fois 19, bu jox la li mu suratul qadri. Moom lan dagg nii ci bépp aajo bu mu mënti doon. Mais li ci gën nag mooy lii: boo koy liggéey, bis bi nga koy liggéey, doo génn ci néeg bi, doo génn ci néeg bi. Benn bés lañ koy liggéey, benn bés lañ koy liggéey te doo génn ci néeg bi. Bu mu nekk aljuma nag, ndax da nga julli ji vendredi, te julli vendredi farata la. Toute la journée doo génn ci néeg bi. Boo mënee woor sax moo gën. Voilà, très bien. Boo mënee woor moo gën, waaye bu mu nekk bisu vendredi, ndax julli ji vendredi farata la. Te lii bu lii taxee nga bàyyi farata, jaa ngi jàmb xërëm. Kon bu mu nekk vendredi, bis bu mu mënti nekk nag baax na, mais bu mu nekk vendredi. Boo jullee suba ba jant bi commencé jëkk, ci ñi wéeru ci ngiiru Malik, damay leeral ndax ngiiru Malik ñoo interdire après suba ba jant bi jëkku ci naafila. Bu fekkee ne ci nga bokk, bàyyil ba jant bi commencé jëkk, nga def sa naafila ñeenti rakka, mooy bi ñuy wax salaatu nuur. Xam ngeen ko waa kay. Ginnaaw Fatiha, Ixlaas 10, 20, 30, 40. Bu dee bëccëg, nga julle ko comme ni ñu jullee tisbaar. Kon ni ñuy jullee tisbaar nga koy jullee. Boo defee 10, 20, toog taaya, jegaat def 30, 40, taaya sëlmal. Nga jël astaghfirullah 100, salaatu ala nabi bu la neex nga jël ko 100, nga jël inna anzalnaahu fii laylatul qadri 696 mooy limam, nga teg ci yaa xasa yaa ilu 100, nga bàyyi. Bu la neexee ci diggante boobu, boo amee alxuraan, nga tiim sa alxuraan bañ julli tisbaar ba pare, nga jël wa ma adraka ma laylatul qadri 724, yaa jamsa yaa ilu 100. Déedéet, mukk. Yaa jamsa yaa ilu 100. Bu la neexee nga continuer sa alxuraan. Tàkkusaan, laylatul qadri xayru min alfi shahrin 2626, yaa xalqa yaa ilu 100. Boo deful dara, nga toog def sa salatu ala nabi. Timis, tanazalul malaikatu war ruuxu fiha biizni rabbihim min kulli amrin 2343 mooy limam, nga teg ci yaa basxa yaa ilu 100. Boo jullee gee, nga indi salaamun hiya hatta matla'il fajri 1268, mooy indi nga ayatu suratu xadr ba mu jeex.
Yaa zaj sacha yaa iilu 100. Soo paree ci loolu, aussitôt nga jàng sootu xadri 41 fois. Boo paree ci lii, da ngay jàng sootu xadri 41 fois yu tegaloo yu daggul. Soo paree nga teg ci ñaan gii. Boo ñëwee ba ca axis nii bi, da nga koy répété sept fois. Bul ñaan dara, bul ñaan dara. Boo ñaanee rek yàq ko, boo ñaanee rek yàq nga ko. Bul ñaan dara, bàyyi sa bopp ak Yàlla. Waaw, boo ñaanee rek yàq nga ko. Bul ñaan dara, fexeel daal ba def ko ci benn fan. Boo paree, pare nga, nga xool. Waaw, nga xool, nga xool. Bii mooy indi woon tuuti werante ci mag Tiwaawan ya ak Seydi Hadji Malick Sy, ndax danoo ñëw ci moom ne ko da ngaa woote gàmmu guddi Rasulullah, tey danoo dégg ci sa wax mu mel ni da nga ne moo gën guddi yëpp, te Alxuraan benn tuddul leelatul mawlidi, lu dara déglu la. Ñaareel ba inna anzalnaahu la tudd, te Yàlla def ci ne xayrun min alfi shahrin. Kon léegi guddig mawlidu naka la mën a gënee guddi laylatul qadri? Alaaji Maalik ne tekk ci yarga ban pare, mun leen pare ngeen? Ñu ne ko waaw. Mun leen ma delloo leen question bi? Ñu ne ko waaw. Mun leen ndax bu salaay salaam judduwul woon, Alxuraan dina wàcc? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax bu Alxuraan wàccul woon, di ngeen ci jàng inna anzalnaahu? Ñu ne ko déedéet. Mu leen kon guddi juddu gi moo gën guddi wàcc gi. Guddi juddu gi, waaw, guddi googu amul lu bégul. Guddi googu ahlu samawaat ak ahlu ard ñëpp bég. Xam nga ñu ci bégul? Ñi seen xol feebar. Ñoom ñoo ne ay bidaa la ak ay lu kenn xamul. Ñooñ danoo feebar. Non, danoo feebar, yàq nañ ko. Ñu ngi commencé ci Muhammad Ibnu Wahab. Muhammad Ibnu Wahab moom la ñuy wax les wahabiya. Waaw, ñoom ñooy contre yu mel noonu. Muhammad Ibnu Wahab moom moo jël loolu yëpp sànni ko ci bitti, ne na ay bidaa la. Te Iblis yi boppam ñeenti yoon la mës a yuuxu juróomoogul. Première yuuxu bi mooy bi Yàlla bindee Aadama ne ko sujootal, mu bañ, Yàlla dàq ko ci rang malaaka ya, dafa yuuxu. Deuxième yuuxu bi mooy bi ko Yàlla rëbbee. Ñetteelu yuuxu bi mooy bi salaa salaam juddoo. Waaw, kon kay ku kontaanul ci judd Rasulullah, yow xamal ne junuudu Iblis nga, amul dem dikk. Ñeenteelu yuuxu bi mooy bi Fatiha wàccee, Fatihatu kitaab bi mu wàccee. Ñeenti yuuxu yooyu la Iblis yuuxu, juróomagul. Xanaa juróomeel bi mooy bis penc buñ koy dugal safara ci li ma yaakaar. Donc képp ku bégul ci juddu Rasulullah, seetaatal sa bopp. Faaqan nabiyu fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karamin. Jeex na, jeex na. Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jeex na, gàmmu mat na. Léegi nag kii di Mbappé bi nekk Paris Saint-Germain, kii di Lionel Messi, kii di Cristiano Ronaldo, du kenn ku nekk da ngay dugal bii. Est-ce que ñoo bokk na ni manifester bu ñu dugalee? Waa jeex na. Ñun dañuy gàmmu, mais gàmm yëpp du benn, c'est tout. Mais ñun dañuy gàmmu, danoo bëgg ci judd Rasulullah. Jeex na. Dañ ciy jàng Alxuraan, Yàlla na faqaru ma tayassara minal Quran. Dañ ciy zikkar turu Yàlla, waskurullaha kasiran. Dañ ciy wax naa ne Rasulullah wa azaruhu wa nazaruhu ay wa azamuhu. Waaw, dañ ci jàng Alxuraan. Dañuy dajaloo ngir def lu baax, wa tawaanu alal birri wa taqwa. Dañuy dajaloo tamit di fàttalante, wa zakir inna zikra tanfaul muminin. Dañuy dajaloo tamit di lekk, ndax ci la bokk, kulu washrabu. Dañuy lekk, dañuy dajaloo di ñaan Yàlla yiw, ndax nu ñu koy waxee, fad'uuni astajib lakum. Waaw, bu fekkee ne ñun li ñuy def lépp li Alxuraan na ko digaale, moo ko santaane. Waaw, léegi ani lu xaram? Ani lu xaram? Dara xaraamu ci, dara xaraamu ci. Donc kii bokk na ci benn sirr bu gën a maanaam bu baax lool ci aajo ak foo mënti nekk. Yow fexeel ba journée bi rek, boo mënee bu la kenn gis, bu fekkee am nga possibilité bi, tëjul ci biir néeg, wooral, bul génn ba liggéey bi pare. Benn fan rek la, jeex na. Bul ñaan, bàyyi sa bopp ak Yàlla, nga xool, nga xool, nga xool Yàlla, nga xool Yàlla, nga xool Yàlla. Boo defe naa boo bindee Allahu Muhammadu Jibril, daf lay jox lii 403. Kii boo ko multiplier fois 19, mu jox la, dafa mel ni 7656 su ma juumul. 7650 moo la jox adadu suratu xadri. Man nag 7656 laa waññoon, ndax Animu liif ga aj gi lasaraar en général duñ ko considéré, duñ ko considéré. Loolu dafa bokk ci lasaraar. Moo tax des fois seen machine calculatrice yooyu ngeen di monter ci téléphone bu leen di indil problème, parce que machine boobu considéré wul Hamza bii. Man boog bi ma fi def, bi ma ci installé woon, dama ko mujj dindiwaat. Dafa naa exotique calculateur la xaw ma. Waaw, du considéré Hamza. Abajad ak kii bi noonu. Non, bi bu beige bi defe naa bu beige la woon, dafa beige woon. Moom boo koy def du la jox lii, lii du ko considéré. Un la, mais moom du ko considéré. De ce fait que boo ci basé woo mën na la.
Waxtaan sama benn oncle, nee na ma ñoom kii 45 ñu ko Adama 45 wala 45.
Waaw. Waaw, bii laa yoroon, ésotérique abajad bii moom laa yoroon. Waaw. Voilà, mi ngi noonu. Moom am na ci yoo xam ne boo ko ci calculer da ngay daanu. Waaw.
Kon Adama 16 la, 45 la.
45 la. Boo moo tax ñi ci noppalu dañ koy def nii. Xawa 15 la. Xawa 15 la. 15 la, nii la. Waaw, bii mooy cosaan bi. Bii la 45, 15 muy 60. Moo ci la ñu Yàlla tënk. Ngeen di wax 60 tiercé, 60 secondes, 60 minutes. Waaw, fii la, jeex na, mooy sunu dund. C'est tout, c'est tout. Loolu rek la, amul leneen. Waaw, mënuñoo génn fii. Boo ci dugalee xëy daf lay jox 78. Ba tey mu jox la montre. C'est le temps. C'est le temps. Xayu ak 45. 18 plus 45 boobu da calculé gu ma ko, xanaa gars yi jàppale ma ci. 63 kon ñëw na. 63 muy chiffre 9 sur 9. Waaw, 63 ans la dund ba tey mu taxaw ci sur 9. 9 mooy.
Awa 15 ak Kii ak 18 mu jox la ñaata?
Waaw.
33.
Mu ngoog.
Yonti Yàlla Insa.
Ay sax boo koy topp li nga ci mën a génne bëri na. Li nga ci mën a génne bëri na.
Maam Jaara Buso.
Waaw. Gis nga lii nii, mag ñi danaa dem ba wóolu la ci sa jikko ak sa yar, xam ne pare nga pour liggéeyal l'islam bi, ñu jox la ko. Bu la neexee nga dem ci àll bu nang fay fay, nga daaj fa sa benn néegu ñax, nga liggéeyal benn fan wala weer bu ne nga liggéey ko benn yoon. Bal may mat 3 weer nga xool sa bopp, di nga ami dëkkandoo ba sant Yàlla. Di nga ami dëkkandoo ba sant Yàlla. Waaw, di nga ami dëkkandoo ba sant Yàlla.
Borom dëkk ngay doon.
Maa la ko wax, chef de village ngay doon, faaw ñu fekk si la. Bu la neexee nag semaine bu ne nga def ko benn yoon aussi, bu la neexee weer bu ne nga def ko benn yoon, bu la neexee nga bàyyi ba mu aajo, ça dépend. Parce que yii secret yoo xam ne li ñuy wax daas fanaanal lay doon, wala nit ki bu amee soxla bu jempu, bu la joxee lu ko jar nga tëju benn fan liggéeyal ko ko.
Kon daal ba gee rek lay
Benn suba gi ba gee la rek jeex na. Bu gee bi jàllee ba nga pare ci li pare nga, bu la neexee nga génn doxi. Doy de, ñaan ngaa ngi nii, ñaan ngaa ngi nii, jeex na. Ñaan ngaa ngi nii, caratul wax dara.
Léegi bu la nit waxee nga ñaanal ko.
Jaaral ko fii, yéene ko ko, jeex na. Innamal amalu, jeex na, nga yéene ko ko. Lii doy na sëkk ci ñaan, sëkk mat na sëkk, bul wax dara. Jàngal lii rek, jàpp sa ñàmbur. Aris nii bi rek ngay répété sept fois. Bu fekkee ne moment bi nga koy def ànd nga ak yaqin bu wér péng, set bu wér péng, la lendemain ga normalement xaas war na dugg sa loxo. Waaw, bu fekkee da nga ko def avec détermination, dogu, caaxaanoo ci benn yoon, sàggane woo ko benn yoon, la lendemain ga laa wax, lu takk war na dugg sa loxo ba nga yëg ne laal nga dara.
Foog nga am douche intérieure ndax doo mun di génn ci biti.
Ah waaw, xanaa ñi nga xam ne peut-être am nañ feebaru yu mel noonu, mais ñu ko amul amuñu problème boobu.
Toute la journée ba kii.
Waaw, man toute la journée mën naa jàpp suba ba tëdd.
Boo ko boolee woor.
Waaw, jeex na, jeex na.
Looloo koy faj.
Waaw, moo tax ma ne ko mën nga woor journée boobu, boole naa ko ci, jeex na, coono yooyu doo ko am. Mën naa xëy suba bi may gàmmu ju nii, bi ma xëyee suba jàpp bala laa na meega Waaw, loolu kay jeex na. Même ci biir sax bu la neexee nga lekk, mais ça dépend limité li ngay lekk rek. Mais woor gi da cee gën. Woor gi da cee gën ndax woor gi mooy defar ruux gi, te ruux gi moo lay connecté woo ak xadara bi, ndax lii xadara la de. Saar boo gis, suraat boo gis laa la wax, xuruf boo gis xadara la, xuruf boo gis xadara la. Moo tax Alxuraan xajul ci lu dul dënnu Rasulullah. Ñun li ni mokkal ne ay lettre la de, du Alxuraan de. Danaan diw xaafis Alxuraan la, déedéet. Lettre Alxuraan la da def ci dënnam, waaye Alxuraan bi yëpp ñëwul. Déedéet, munu ko, attanu ko. Benn xuruf bi ay milliards yi milliards yi malaaka ñoo koy gàddu. Saqilan. Waaw, te moom malgré ça sax bu aay daa wàcc day mel ni ku daanu crise, di kat di kat di kat di kat di gaa yi téye ba mu ne tekk, ba affaire yi téléchargé ba normal, bu jegee rek aay génn na. Waaw, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Kon bu bii leeree ma teg beneen ci ñibbi. Bii leer na. Aywa. Waaw, jàng Alxuraan ba pare di moy wala ngay wax lu dul dëgg, fii rek la am. Waaw, ndax waaw, xuruf yi fa nekk. Ndax summa awrasnal kitaaba, sala Yàlla kitaaba la wax de, waxul Alxuraan. Waa kay, waxul Alxuraan. Summa awrasnal kitaaba lazina astafayna min ibadina. Mais malgré ça fa minhum zalimun. Tak fa minhum zalimun, parce que kitaab la wax. Bu ne woon Alxuraan nag moom ku ko doon ku ne dootoo mooy. Waaw, waaye nag kitaab la wax. Moo tax Alxuraan dafa jar a dégg. Waaw, Alxuraan dafa laaj dégg-dégg. Alxuraan dafa laaj dégg-dégg. Waaw. Moo tax indi summa awrasnal kitaaba lazina astafayna. Waaw. Waa kay, minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid. Gis nga, wa minhum saabiqun bil xayraat. Boobu nag moo baax. Boobu moo baax. Keroog damay déglu ci Facebook bi benn histoire bu bon, xaw na daw yaram, xawuta daw yaram. Parce que waa ji def na, dafa jàng Alxuraan ba mokkal, def concours récital, mu jël premier, ñu neexale ko ci 1 million, mu ñëw papa ji takkal ko ci soxna. Léegi problème am mooy bu guddee soxna si da koy xañ boppam, mujj gi day fanaan ci perong bi, ci suuf lay fanaan, ndaw si fanaan ci lal bi. Mu dem ko muñ ko, muñ ko, muñ ko, muñ ba muñatu ko muñ. Beneen xale bu jigéen bu nekk ci kër gi la mujj tooñ. Waaw, kër gi tas, famille bi tas. Nee na loolu jàpp ko, xamatul nu mu koy réglé, léegi muy naan sàngara. Waaw, yow gis nga ko. Nee na loolu moo ko dugal ci sàngara ji. Aaye boo ko tibbal mu wàccal la ko. Aaye boo ko tibbal mu wàccal la ko. Aaye boo ko tibbal mu wàccal la ko. Mi ngi noonu. Déet, baa ji kay defu lépp, jabar ji kin ko takkal. Papa ji moo ko takkal soxna, mais jabar ji moo ko xañ boppam. Papa ji kay moom da ko cee takkal soxna, loolu moo baax. Ah, mbokkam la mu, xanaa loolu kay dafa am yaakaaroon ne dina baax rek, ndaw si kay bon rek. Waaw, loolu tamit day xel la ci. Bi ci des sa ñëw tàggatoo, tàggatoo budul tàggatoo. Bii moom promotion la, promotion pour jigéen ñi, promotion jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ Yàlla may leen borom kër. Xëy na borom kër xaw naa jafe, ñu bëgg Yàlla may leen borom kër. Su ko defee, bu fekkee da nga ko koy defaral, da ngay bind Fatihatul Kitab 22 fois, nga teg ci wa zayyannaaha lin naazirina 70 fois, 70 fois, alam nashrah juróom-ñaari yoon. Nga xisaab li mu zuyina linnaasi ñaata la? Li mu zuyina linnaas, jàpp ngeen ko? Waaw, limam. Man dafa mel ne jàppoon naa 8530. Ah, loolu la de, 8530 mooy limam. Fatiha boo jëlee bismillahi ba ci wala daal lii nag mu jox la 9187. Nga additionné lépp mu jox la 17 717. Defe naa nii la de, su ma juumul. 8530 plus 9000, 9000, 9187. Defe naa kii 7 la, ah, kii defe naa 11 la, nga am dese benn. 6 1 1 7 7. Nii la de. Ah, waa kay, léegi lii da nga koy multiplier fois 40. Su ma juumul daf lay jox, yéen ñu yor machine yi, jàppale leen ma ci bu fekkee juumuma. Ah, mu ne 17 717 fois 40. Waa kay waay, 708 680, loolu lay jàpp. Léegi lii nii da nga ko dugal ci murabbaw. Lii da nga koy mooy boo koy dugal ci murabbaw mooy 30 divisé par 4. Noonu la ñuy dugalee murabbaw, da nga ci mooy 30 divisé par 4. Boo amee kasara nga téye ko, nga xool kasara bi fan la war a mën a nekk. Bu ko defee jàngale la nag, teniruma compte ci respect xaatim, damay jàngale moo tax ma def nii, ma koy jàngale. Ah, bu ko defee nga def nii, wàccee nii, defaat nii, wàccee nii. Akay, nga ñëw ba fii nga taxaw, ba fii nga taxaw, fii, fii nga def nii, mu jeex. Fii nga def ci turu ndaw si, turu ndaw si mooy ne fii, turu ndaw si ismuha. Léegi daf lay jox 162 177. Ni nga koy toppee ba mu wàcc. Fii 2 la, fii 3 la, fii 4 la, 5. Am na ñu koy bind nii, am na ñu koy bind nii, ça dépend. Ah, 5, 6, 7, 8, 9, 10, muy 170, 11, bilan 12, 13. Léegi nag fii la kasra bi duggee. 13 boo tegee benn muy 14 ak 2 ya desoon, 2 ya desoon mooy kasra bi, muy 76. 77. Gis nga bunt bi moo ci gën a yéeme, 177, 177. Alxuraan a yéeme. 178, 179. Léegi bu ceere lépp boo daanee la dafay jox lii 708 860. Nga def fi turu ndaw si. Léegi soo bindee lii Fatiha 22, wazayanaaha li nazirina 70, alam nasrah juróom-ñaari yoon. Loolu da nga koy def saafara ci ndox bu laab nga koy raxasee, nga boole ci misk ak huile d'olive. Huile d'olive, huile d'olive nga koy booleel. Kooku da nga ko koy jox mu di ci raay yaram bi. Loolu da ciy raay yaram bi loolu. Léegi da ngay bindaat Fatiha juróom-ñaari yoon ak wa azin fin naasi. Boo ñëwee ba ci yaatina bi da nga koy répété trois fois.
Mu ànd ak xaatim bii, mu def ko téere bopp. Bu ko jigee, une semaine lan ko may. Bu ko jigee, bu ko jigee une semaine, bu ko jigee une semaine. Bu ko jigul nag, mën na dem un mois ba 2 mois, ça dépend ci ndaw si. Parce que tamit déedéet, ñoom loolu du seen problème. Xam nga lan mooy seen problème? Sàggane seen bopp, surtout xale yu jigéen ñi. Ay sol yu gàtt, du nëbb seen awra. Boo ko defee, rab ak jinne ak lu ne topp leen, man leen a yàqal. Mais lii moom wax nañ ne incha Allah rabbi, bu fekkee ne ki nga ko defar respecté na ko, une semaine lan ko may. Une semaine moom faa mu dégg alxayri. Bu déggul alxayri rek, ne seetaat boppam, ñu jéem a seeti mbiri maam yi, mbiri maam yi. Donc kon leer na. Fatiha 22, wazayanaaha lin nazirina 70, am nga 92, juróom-ñaari alam nasrah muy 99. Nga wut ndox mu laab, mboo amee ndoxu teen, ndoxu taw, ndoxu géej, nga raxasee ko, raxase ci lu yem rek, lu yem rek, boole ko misk. Waaw, sama jarbaat nag may na fi misk original, original misk. Sama jarbaat, sama jarbaat rek, sama jarbaat la. Waaw, original misk la ma may. Dama koy bañ a tudd ñu sonal ko, waaye sama jarbaat daal may na ma original misk. Waaw, nga boole kook huile d'olive, jox ko ndaw si mu di ko raayoo. Nga bindal ko Fatiha juróom-ñaari yoon, wa azin finnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wala kulli daamirin yaatiina yaatiina yaatiina, ñetti yoon. Nga daaj xaatim bii, jógal fii turam, lem ko téere bu ndaw, mu def ko téere bopp di ko takk. Bu neexaal incha Allah rabbi, góor gu ko xoolati, góor gu ko xoolati, lii ngay gis ci moom. Waaw, rafet rek, jekk rek, doo bëgg lu dul takk ko. Déedéet, bii pour jigéen la, bu góor bi ñëwagul. Ji jur jigéen, pour jigéen la, pour jigéen la. Donc képp koo xam ne Yàlla may na la, moo xam doom bu jigéen mu toll ci sëy, jàppale ko ci, ndax xale yu góor yi léegi takkatuñu. Te tamit moo xam sunu doom yeeg sunu sœur yi, du ñëpp nag, waaye am na ci ñoo xam ne tamit xaw na noo xaw a, ngeen baal ma, xaw a ñàkk fayda tuuti ci seen bopp. Parce que man damay gis ne jigéen bu demee ba dara surtout ko lu dul soli dàllam ngir dugg ci néegu góor, kooku moom beneen affaire la quoi. Non, loolu moom beneen affaire la. Sol dàll bàyyi këram dugg ci néegu góor, koo xam ne du sa mag, du sa rakk, daf lay doxaan sax dolli ci, nga attana dugg ci néegam wéet ak moom, loolu moom beneen affaire la. Loolu moom wax dëgg Yàlla da amul jàng de. Faatiha bi da nga koy bind, di ko jàng amu ci moom, lépp da nga koy bind jox ko. Da nga koy bind, mooy da ngay bind Fatiha juróom-ñaar ak azin fin naasi. Boo ñëwee ba ci yaatina bi, nga bind ko ñetti yoon, mooy ànd ak xaatim bii, moom lay takk ci bopp bi. Waaw, wa azin fin naasi bil hajji yaatuka rijaalan wala kulli daamirin yaatina yaatina yaatina, fa ngay yem, foofu ngay yem, foofu ngay yem. Nga teg ci xaatim bii, ni ma ko dugalee nii nga koy dugalee mu jeex, nga jox ko mu def ko téere bopp, defal fii turam. Bu fekkee sax Yàlla dafa dogal ma am ku muy bëgganteel, na turu ndaw si nekk ci kaw, turu ki muy bëgganteel nekk ci suuf. Waa jo xam dafa mel ni Assane Diagne ci ëllëg suba ngoon ginnaaw suba. Non, c'est-à-dire dafa am lu tuuti lu may xaar. Non, non, xam nga sama projet bi du mës a décider. Defal ko nga xool. Moo koy boo ko defalee ba pare, neel ndaw si bu waa ji ñëwatee rek bàyyi ko fi nga dem ànd ak kenn ku góor nga xool. Buy xeex ak moom du ko tey. Maa la ko wax, maa la ko wax, buy xeex ak moom du ko tey. Moom kay fekk takkul du nekk ci jàmm. Waaw, waaw, Ndour kaa jël sa micro. Bu ko defee Babacar.